Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuy bokk yi te leen di ziyaara, te leen di baal àq, te leen di baal àq, tey ñaan Yàlla sunu borom ci mbaaxam mu boole nu jéggal te boole nu dimbali te boole nu saxal ci ak njub ci barkeb Sëriñ Tuuba. Noo ngi jéggalu mbokk yépp ci ñàkk gi ñu ñàkk gis waxtaan yi ci fan yi. Daa fekk rek ñu nekkoon ci ay ndigal moo doxoon sunu diggante ak dikke waxtaan yi ci ni nu ko bëggee. Noo ngi koy jéggaluwaat bokk yépp. Dellusiwaat nanu ak yéen ni nu ko baaxoo ci talaata bu nekk ci indi benn bind ci sunu bind yi ñu tuddee xam say farata. Ci sunu bind yi weesu noo ngi doon jàngale nu ñuy jàppoo ak luy yàq am jàpp ak nu ñuy sangoo farata ak liy waral sangu farata. Tey jii nag danoo bëgg a jàngale mbir yi nga xam ne su nit ki yorul am jàpp dañ ko koy tere, day araam ci moom mu def ko, te su xëttee ba def ko it loola mu def du baax. Ak mbir yi nga xam ne dañ koy tere nit ki bu yoree janaaba wala sangu farata te sangoogul, nga xam ne fii ak sanguwul day araam ci moom mu def ko, su xëttoon ndigal def ko it def na lu araam. Nu njëkke ci yi nga xam ne moom lañuy tere ku jàppul, ku yorul am jàpp. Maanaam ku yorul am jàpp dañu koy tere mu julli julli gu mu mën a doon, moo xam jullig farata la, moo xam jullig naafila la. Jullig farata mooy juróomi julli yi nga miin ñu koy julli bis bu nekk, bëccëg bi ak guddi gi, muy tisbaar, tàkkusaan, timis, gee ak julli suba. Bu bisu àjjuma ñëwee, julli googee ñuy julli ci jumaa ja di julli jumaa gi dafa remplacer jullig tisbaar gi rek. Jullig naafila nag mooy geneen julli goo xam rek te bokkul ak juróomi julli yi ma lim, donte julleeb néew la sax, julli googee jullig naafila la. Léegi nag ñaari julli yi ma la wax yépp, muy julli farata yi wala julli gudul farata, lépp ci yam, dañuy tere ku jàppul mu di ko def. Su xëtee ndigal ba def ko it la mu def du baax. Ñaareel ba mooy wër kaaba ga nekk ca Màkka, moom itam mook julli ñooyam, ku yorul am jàpp dañ koy tere mu def ko. Moo xam wër gu mu mën a doon, moo xam wër ga day wërug farata wala muy wërug naafila. Wërug farata mooy lu mel ne ku nekk ci aj Màkka. Wërug naafila nag mooy lu mel ne kuy siyaare kaaba ga rek, nga xam ne moom ajul umrawul waaye da koy siyaare noonu rek. Yépp ci yam, wër gum mën a doon daal dañuy tere nit ki mu def ko fii ak jàppul, te su xëttee ndigal def ko it wër ga mu wër du baax. Ñetteel ba mooy laal kaamilu Alxuraan bu mat sëkk boo xam ne dara manqué wu ca, moom itam dañu koy tere ku yorul am jàpp. Bu ko defee def na lu araam. Waxuñu sax fañ bind arafi Alxuraan ya, waaye feggu yi rek mënoo koo laal te yoroo njàpp. Wëlis wi ko ëmb sax mënoo koo laal te yoroo am njàpp. Su nit ki yoree ab kaamil far am toj dab ko, njàppam toj, bu mu wàcc kaamil ba mu daanu, waaye na xool ba gis fu mu ko mën a teg mu teg ko fa. Diggante bi muy yor kaamil bi ba gis fa mu koy teg nag, loolu moom dara nekku ca, du ca am bàkkaar. Bu ñu teree nit ki mu laal kaamilu Alxuraan bu mat sëkk te yorul njàpp, bu mu tax mu defe ne mën naa jël ab musuwaar jàpp ko ci wala ay bant, déedéet, loolu moog laal gi ñooyam, dañ koy tere moom itam. Ñeenteel bi mooy laal kaamilu Alxuraan bu matul nag, boo xam ne dafa manqué, ak la mu manqué lu mu tuuti tuuti. Kooku ni ñu teree woon kaamil bu mat bi rek lañu teree nit ki mu laal ko te yorul njàpp, waaye am na ñaar ñu ñu may ñu laal ko te duñu yor njàpp, muy ki nga xam ne day xamlu ci kaamil bu matul boobu, da ciy xamlu, maanaam daa am lu mu bëgg a xam di ko ca seet, moo xam da koy jàng ngir mokkal ko wala baa bëgg a xam nuñ koy bindee. Moom daal saa yoo xamee ne la ko boolee kaamil bu manqué ba bëgg a xamlu la, danañ ko may mu laal ko te du yor njàpp. Ak ki nga xam ne moo cay jàngal aw nit wala mu am kum cay jàngal, kooku it danañ ko may mu laal kaamil bu manqué ba te fekk du yorum njàpp. Waaye bu dul ñaar ñii nag, kaamil bu manqué bi moo kaamil bu mat bi ñooyam, maanaam wenn kayitu Alxuraan dong moo kaamil bu mat bi ñooyam ci ki nga xam ne moom xamluwu ci te jàngalewu ci, mënuñu ko laal te yoruñu am jàpp. Suñu ko defee def nañu lu araam. Juróomeel ba mooy àlluwa ju ñu bind Alxuraanul karim, moom itam moo kaamil ba ñooyam, dañ lay tere nga laal ko soo yorul am njàpp. Waaye ni ma ko waxe woon, ki nga xam ne daa yor àlluwa ja ngir wute xam-xam wala mu cay jàngale Wala bu ñu bindee àlluwa ji ba noppi moo koy topp ba gis ne mbind mi wér na, maanaam moo koy corriger ba gis ne mbind mi wér na. Ñett ñooñu moom mën nañoo laal àlluwa ji am alxuraan te duñ yore am jàpp te duñ ci am bàkkaar. Waaye moom itam bu dul ñett ñooñu rek, àlluwa ji moo kaamilu alxuraan bu mat sëkk ñooyam, ndax alxuraan a ca nekk. Ku ko laal te yoroo am jàpp te du ñett ñooñu, danga cay am bàkkaar te la nga def araam na. Yii mooy juróomi mbir yi nga xam ne ku yorul am jàpp dañ lay tere nga def ko fii jàppoo ba noppi. Mu des nag yi nga xam ne dañ koy tere ku yore janaaba te sangoogul farata, nga xam ne moom itam fii ak sangoogul farata rek du man yi may bëgg a wax. La ca njëkk mooy juróom yee ma limoon ñu tere woon ko ku yorul am jàpp. Juróom yooyu yépp dañu koy tere ku yore janaaba war a sangu farata te sangoogul. Muy julli gu mën a doon, ak wër kaaba gu mën a doon, ak laal kaamilu alxuraan bu mat sëkk, ak laal kaamilu alxuraan bu manki, ak laal àlluwa ju ñu bind alxuraan. Bu dee ka yoruloon am jàpp, dañ ko waxoon ne bu kaamil bi manqué nga bëgg cee xamlu, wala àlluwa ji nga bëgg cee xamlu, wala nga bëgg cee jàngale, man nga ko laal te doo yor am jàpp. Waaye kii war a sangu farata te sangoogul moom déedéet, doonte da caa bëgg a jàng wala mu jàngale ca wala mu koy topp it, faaw rek day dem sangu ji farata ba noppi door a man loolu. Kon woyefal gaamoon foofa amul fii ci ki war a sangu farata te sangoogul. Bu ñu ko teree juróom yooyu ba noppi nag, day am yeneen yuñ ko ca yokkalaat yoo xam ne moom terewuñ ko woon ki yorul am jàpp, te moom mii yore janaaba war a sangu farata te sangoogul dañ ko koy tere. Yooye la ci jiitu mooy jàng alxuraan ci làmmiñam te laalut téere ba. Xam nga loolu terewuñ ko woon ku yorut am jàpp, moom téere ba lañ ko tere woon mu laal ko. Kii nag moom waxuma téere ba tere nañ ko ko ba terewaale ko sax muy wax alxuraan ci làmmiñam te sanguwul farata ba noppi mbaa mu koy bind. Waaye nee nañ bu bëggee léemu mbaa mu bëgg a mocc dara mbaa mu bëgg a àtte aw nit te bëgg leen a àtte ci alxuraan mbaa yu demee noonu, nga xam ne ay cas yu urgent la, danañ ko may mu jàng benn aaya ba ñaar ba ñett, waaye du ëpp ñett nag. Su fekkee la tax muy jàng alxuraan ja du yii ñu wax, lu mu tuuti tuuti araam na. Su fekkee yii moo taxit wërta ëpp ñetti aaya yi, bu ko ëppee araam na. Beneen bañ ko cay dollilaat mooy dugg ci jàkka, moom dañ koy tere ku yore janaaba war a sangu farata te sangoogul. Xam nga ka jàpputoon moom julli lañ ko tere woon, waaye terewuñ ko dugg ci jàkka ji. Kii nag moom buñ doon maye kenn ci jàkka ji dong, fii ak sanguwul du mën a dugg ci biir jàkka ji, araam na. Xanaa moom itam muy cas urgent rek, lu mel ne kuñ bëgg a lor te amul fu mu làqatu fu dul ci jàkka ji, kooku moom danañ ko may mu dugg ca jàkka ja ba lor jooja weesu mu génnaat fa saasa. Bu dul loolu dañ koy tere romb ci jàkka ji dong sax, jaar ci buntu bii génne ca bee sax, dañ koy tere ku yore janaaba te sangoogul farata. Bu ñu waxee ku yore janaaba nag, dañ cey jublu ki nga xam ne daa booloo te sangoogul farata, wala mu génne maniyu te sangoogul farata. Waaye bu dee kiy gis dereti mbaax wala muy gis dereti wasin, kooku incha allahu buñ ca yeggee danañ la leeral yi ñu koy tere. Kon mel na ne ki yorul am jàpp tere nañ ko juróomi mbir. Ki yore janaaba war a sangu farata te sangoogul moom dañ koy tere juróom yooyu ba noppi yokkalaat ko ci yeneen ñaar, muy juróom ñaar. Yii ñu tere jëmm ji bu yorul jàpp wala ñu tere ko ko bu waree sangu te sanguwul, nga bàyyi ci xel. Képp ku ko def te tey ko te sanguwoo wala jàppoo, def nga lu araam te am nga ca bàkkaar, war nga ca tuubal sa borom, te la nga defoon it baaxut. Kon mën na noo taxawandi foofu tey ba beneen yoon ñu dellusiwaat ci beneen bind. Ñi ngi jégalu ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax amin ci ñaan yi, di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp te barkeel lépp te dégloonu sunu diine te jëfeloonu ko te Yàlla tax te lépp Yàlla nangu ko. Barkeb Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.